Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di Fekke TV. Gis ngeen ko noonu, tey nag ñi ngi fii jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Naaru Sokaas, nga xam ne bu ñu waxee xam sa cosaan kenn mënu ko cee génne, ndax champion la fa soo ndam bu nekk andil na leen ko. Ñu war a waxtaan ak moom ci le 19, war a waxtaan ak moom tamit ci carrière am lu gàtt gàtt. Naar, ñi ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, mais di leen siyaar bu baax a baax, di leen bëggee, di leen kontaanee, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, àdduna wërngal këpp.
Mais Naar, nga bëreeg Jackson, kenn gisatu la.
Waaw, xam nga rek nekk ci tunnel yi, comme ni may wax rek, comme que ñun làmb daa am lu ñu ko booleel parfois dafa waaw dañuy nekk ci liggéey bi daal, buñ ci jógee rek dañuy nekkaat ci job bi, waaw.
Mais Naaru Sokaas ci biir làmb, mel ni Naaru Sokaas dafa gën a dafa bëgg a génne boppam ci wàllu làmb, lu waral loolu?
Non, xam nga ni mbir moom boo ci nekkee ba benn instant bi gisatoo ci sa bopp, da ngay xaw a reculer waat tuuti quoi, parce que tamit àdduna lañ nekk te temps bi day passé, xam nga. Waaw, parfois foog bi ñu demee ba amaat leneen loo xamante ni si la ñuy jàpp tamit, xam nga niñ doon dundee làmb mënatuñ koo dundee noonu quoi, sincèrement parler wax.
Da nga wax benn wax ne gisatoo ci sa bopp, kon Naaru Sokaas gisatul boppam ci làmb.
Non, làmb léegi ñi ci gis seen bopp bariwul. Làmb yow xam nga ni ñi ci gis seen bopp bariwul.
Lu waral ñàkk a gis sa bopp?
Non, peut-être mën na am organisation bi la rek, niñ ko defaree la rek, ni mu tëddee la rek.
Kon maanaam ñi ngànk làmb ni ñu organiser làmb baaxul.
Non, des na bu baax a baax a baax a baax a baax. Yow xoolal làmb bi démb ak làmb fi mu nekkoon ak fi mu nekk léegi, nga xam ni làmb moom wax dëgg Yàlla.
Mais làmb ju ñàkk organisation moo tax Naaru Sokaas bëgg a bàyyi làmb.
Non, du loolu kese, xam nga parfois tamit da ngay dem benn instant boo xamante ne ni tamit yu bëri day ñëwaat sa kaw daal. Xam nga lu bëri day ñëwaat sa kaw et puis da ngay gën a reculer, di gën a nekk ci sa bopp daal, xam nga. Te àdduna làmb temps la rek, benn temps la, xam nga. Temps boobu boo ko ci boo defee temps boobu, xam nga ñaan nga Yàlla nekkaat ci leneen, waaw.
Mais Naaru Sokaas fëggum ci biir làmb, naanaan champion yu bare bari bari Naaru da leen a daan, mais ñu ginnaaw bi ñu gisaatee Naaru, ñu bari dañ naan ñàkk entraînement daf koy waral ba feeñ na sa digganteeg Jackson. Ñu bari ne Naaru Sokaas bu entraîné woon peut-être mën na daan sa combat ak Jackson.
Non, dëggantaan, xam nga fii ku ñeme ku nekk dañ laa déy. Làmb gunge la rek, te ku nu gunge nga ñeme, noonu la demee. Junj nag doy na borom xel.
Te gungeetuñ la.
Waaw, noonu la demee. Non, man kapo laa, man bariwul ñu ma gunge si làmb de. Non, man maa daan def nii di fighting di ko ci def, waaw. Mais bu ngay dem benn instant boo xamante ni ni nga ko mënee woon dootoo ko mënee noonu daal, noonu la demee.
Maanaam comme ni nga tolloon ci dina, maanaam jàppale bi moo desoon ci Naaru Sokaas.
Baax baax a baax a baax a baax a baax a baax bu baax. Làmb mbër mu ci nekk laa koo xool xam ni kii champion la, nga gis ko nekkatul champion rek, ñàkk jàppale ko, ñàkk jàppale ko wàccee. Mais boo amoon jàppale doon champion force. Bari na fi ay mbër yoo xamante ni tey jii boo leen gisee xam ne ñii buñ toppoon làmb ba tey wala bu lii war ci ñoom buñ ko defoon ci ñoom ba léegi, kon instant bi kenn waxatu ko.
Comme Naaru ko Sokaas daal mën na ne ñàkk jàppale moo tax mu bàyyi làmb.
Presque mën naa wax loolu ah.
Te moo donte bi ngay toj sax ñàkk amoo woon jàppale.
Déggoo li ma la wax xanaa, làmb man la woon ak baa xam sa cosaan. Presque mën naa ni ay tuuti nit ngay am say gars yoo xamante ni ñu lay jege lañ, ñoo xamante dañuy sonn, dañuy bu ñu amoon yéene, bu ñu amoon milliard def ko ci, mais xam nga Yàlla day def. Waaw, noonu la demee. Est-ce que dégg nga bu baax a baax fi may waxee? Waa kay, merci beaucoup, noonu la demee.
Internet yi kay lay xalaat.
Amoon naa ci ay copains yoo, amoon naa ay gars yoo xamante ne da nga leen di xool xam ne ñii dañoo bëgg, même bu doon seen dërëm la sax dañ ko jël def ko ci. Mais làmb dafa waaw, làmb base bi day dëgër daal.
Maanaam ñàkk ñi nekkoon sa ginnaaw ay autorité yoo xam daf lay jàppale.
Noonu la demee.
Ak ñoo xam te ne dañuy yëkkati seen alal di la jox.
Nga non, xam nga mbër fii koo fi gis mu nekk nga xam ne kii champion la, boo ko jàppalee 2 ans dootoo ko jàppaleeti, maa la ko wax.
Ndax da ngay xam ne day.
Waaw, waaye man dama tegle ay ndaanaan daan leen.
Daan la grosse rek doy na victoire ci la.
Ndaanaan dama tegle ay ndaanaan, quatre ndaanaan laa tegale daan leen. Yaa ngi déggee se non lamb ba waaw, mais garaawul quoi.
Naar mer na nag, non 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 non.
Te lañ bàyyi noonu rek. Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, xam nga, te Yàlla yokk nu sutura daal.
Bi nga daanoo Naar ci ay combat yu mujj da ngay dégg lu ne.
Waaw, mais xam nga sa waay dégg fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Sénégal lañ nekk moom, boo defee dégg, boo deful dégg, dañ ko fi bàyyi rek, nekk si leneen.
Coow lu bari, ñu bari naan Naaru nu ngo te entraîné, man dégg naa ko ak kii jeexal na, kii dañ ko bëgg a forcer, surtout man sa combat ak Jackson bi ak bi nga sumee ko état bi ñu doon xaar ci Naaru Sokaas.
Man sama combat ak Jackson bi mu taxawee, Repoussé nañ ko trois fois. Presque combat bi def na un an et quelque. Loolu koppar a koy téye.
Moteur bi dolliwu la dara.
Non, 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 dolli. Bi ñu demee ba làmb ji, bi ñu jàppee làmb ji, wax baaxul. Dama doon liggéey guddi laa doon liggéey, dama ko bàyyi 3 mois yoo xamante ni liggéeyuma, di ko tëran. Combat bi bu fekkoon foofu la taxawee, bu combat bi dafa am caa yooyu noonu, dana xam ba xam ndax kii ku jeexal la wala ku jàkk jeexal la. Biñ ko jàppaatee troisième fois, biñ koy jàpp diggante bi matul un mois. Ma ne du ma bàyyiwaat sama liggéey pour dem toog. Toog naa deux fois, deux fois yoo xamante ni dañu jàpp làmb ji, ma bàyyi sama liggéey. Après da ngay xam ne lii jaru ko daal.
Te boo bàyyee sa liggéey kenn du la jox dara, weer du dee ba ñu yëkkati jox.
Yow yaay dee, yow yaay dee. Làmb mooy li ma la wax rek, làmb ku ci am jàppale dem.
Ku ci amul jàppale?
Non, bul sonn, bu lee boo wuti leneen.
Mais Naaru Sokaas xam sa cosaan nag dafa mel da nga bàyyi xam sa cosaan.
Xam sa cosaan mënu ma ko bàyyi, xam sa cosaan sama deret la nekk. Déggoo ma de, man doomu ginnaaw raay laa. Fi ñu sancee xam sa cosaan fa laa dëkk.
Bokk nga sax ñi ko sanc.
Déggoo li ma la wax xanaa, man maa fa njëkk a bëree, maa fa njëkk a bëree, ñu ànd ak man ci lu ne, ci lu ne. Waaw kay.
Ci lu ne yu demee nan?
Lu ne làmb ak leneen ak leneen. Fu nekk fu ma nekk, fu nekk fekk nañ ma fa, fu nekk fu nekk fekk naa leen fa. Waaw, kooku si man la nekk. Après damay dee, buñ dee ñu naan kii xam sa cosaan la nekkoon. Waaw, mais amul feneen. Man xam sa cosaan rek ci ma ñu may gis ak ñu may ñàkk bañ a gis ak tout ça, man xam sa cosaan rek.
Ngeen jub si combat bu mag di la 19, di diggante Sokh ak Franc. Nan nga waaje combat boobu?
Waaw, combat boobu Sokh xam na li ko war, xam na li ko war, te li ko war moo ngi ci. Comme li ñuy wax rek, wax jee bari rek, mais Yàlla xam na ni Sokh dàq bëri Franc.
Balla Diouf nee na Franc dàq bëri 100 000 fois Sokh.
100 000 laa wax, Sokh leen dàq bëre. Seeni bëre sax bokkul.
Franc moom mi ngi toj mbapat yi de.
Mbapat dafa yomb, ñun dañoo toj mbapat. Xanaa dañoo yaakaar ni Sokh tojul mbapat. Sokh daa toj mbapat. Mbapat léegi li comme ay mbapatu dem ay comme niñ koy wanee nii ci ay télé affaire yooyu. Non, booy dañ daan jël seen sër nekk ci àll bi, nekk fa ay 2 mois di mbapat. Bu ñu yaakaar ni booy dañoo jékki-jékki rek ñu génne leen ci làmb nii de, non, non, booy dañoo mbapat. Te jamono ji mbapat di nekk mbapat laa la wax, ci la booy di commencé di mbapat. Noonu la demee. Làmb ak mbapat nag diamétralement opposé, buñ koy jaawale.
Sokh woo na la bi làmb ji taxawee ne la gaay jàppale ma.
Man ak moom chaque jour ñu déggante.
Déggante da ngeen def mais doon gisante.
Déedéet.
Lu waral loolu?
Non, man xam nga man gàddaay laa dëkkee. Xam nga li ma doy seet fi ma dëkk, gis nga ma maa ngi nii, dama doon joobi, dama doon liggéey heure bii nii. Fan ngay demee entraînement? Fan ngay gisanteeg ñoom? Guddi gi ngay liggéey, bëccëg bi da ngay wàcc. Xam nga, mais li ñu war ci combat bi ñu ngi koy def.
Mooy lu leen war ci demee nan ku demut entraînement jàppale woo mbër déggante rek.
Non, d'accord, am na ñu koy jàppale, mi ngi ci mi gars yi ñu ngi fa, du ñu jeex du ñu xaaj. Xam nga li ma lay seet, man sama xel laa yore, man foofu laa toll, man jamonoy xel laa toll. Est-ce que dégg nga bu baax a baax fi may waxee? Noonu la demee.
Mais jamonoy xel tamit bëgg nañu soxla na Sokh, soxla na Naaru Sokaas bu gersoo gis ci wetam ànd ak Naaru Sokaas ci wàllu fecc mi, ci wàllu bëre bi, ci wàllu teefal fi nga jàpp baaxul, xam nga.
Nee naa la instant bu nekk ñu ngi déggante, ñu ngi déggante, waaw, ñu ngi déggante.
Xam ngeen daan Franc tey fan la mën a yóbbu Sokh ci làmb?
Franc yéen, Franc yéen.
Naaru reega de.
Maa ngi ree quoi.
Franc xanaa da ko jàppe benn kii.
Non, jàppee moo ko benn kii nii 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 nii. C'est que affaire yi moo yegg foo xamante ni yeggu fa quoi. Jox nañ ko faveur ci làmb ji ba nga xamante ne nii man daf ma yéem quoi. Xam nga lu tax moo yéem? Boo seetaanee combat Franc, nga seetaan combat Sokh, nga xam ni bokkuñu sax ñoom ñaar.
Ñoom ñaar bokkuñu sax, te le 19 di nga xam ni Sokh ak Franc bokkuñu.
Lan la ñuy xaar le 19?
Ñoom ñaar ci bëre la ñuy daanante.
Kon làmb ji du jeexee ci xeex.
Ban xeex? Làmb du am xeex. Franc daa ñeme xeex ak Sokh.
Naaru, yaay wax de.
Ban combat nga gis Franc xeex?
Ay kii sàcc la daan la.
Ah, sàcc la daan la. Ngaan ma xeex. Sokh du xeex ak Franc, du xeex ak Sokh.
Ndax lan? Sokh ko dàq xeex.
En tout cas daal du xeex ak moom. Làmb ji nee naa la ci bëre lay jeexee.
Foo teg loolu? Sëriñ bu la lu la sëriñ dee la wala lu sëriñ dee waa xam sa.
Man déggoo li ma la wax xanaa, waa xam sa cosaan, xam sa cosaan, ki fa gën a ndaw, ki fa gën a ndaw, ki fa gën a ndaw, ki fa gën a ndaw moo dàq bëre Franc. Xam sa cosaan du ñu ay màgg bëre de, ña fa nekk ñëpp amul màgg bëre. Lu leer laa lay wax nii, lu mel ni midi amu fa. Seetaanal combat waa xam sa cosaan, seetaanal seeni combat, booy yi ku ci gën a ndaw laa seetaan leen.
Est-ce que du xam sa cosaan bu njëkk ba ak léegi bokkul de?
Déggoo, xam sa cosaan bu njëkk ba, non, nit gis nga làmb bëre, bëre sidit la, da nga koy yee mu yeewu te sa ndaw nga koy tàmmee. Xam sa cosaan ñi fay seetaan ci combat nii rek ñoo dàq bëre Franc. Lu leer laa lay wax, lu mel ni midi, déggoo ma de.
Naaru gaye la.
Baax na ba le 19 incha allah. Waaw, di ñaan Yàlla defal leen jàmm ñoom ñaar ñëpp. Ah, bu loolu lépp weesoo, Sokh so Franc mbër la, champion la, mbër la quoi, xam nga.
Mbër la.
Mbër la waaw, mbër la waaw ci taxawaay nii.
Mais du mbër ci bëri.
Déedéet, mook Sokh du mbër ci bëre.
Naaru, waxaat ko.
Déggoo li ma la wax xanaa, ci taxawaay nii mbër la, mais ci bëre mook Sokh non, du bëre, du mbër.
Ci wàllu chorégraphie bis ba le 19.
Pour Sokh rek bu wàccee làmb ji jeex. Xam sa cosaan la, dañ ko mën ñaar yëpp. Loo gis suñu yaram ci bëre rek mi ngi suñu yaram ci pecc. Déggoo ma, loo gis suñu yaram ci pecc mi ngi suñu yaram ci bëre. Loolu Pikine la.
Lan ngay tëjee donc comme da nga nekk.
Waaw, di siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp, ah, di kontaane ñëpp, di ñaan le 19 bi yàlla na nekk combat bi nga xamante ni moo dàq ci combat yi, te am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Am naa yaakaar mooy dàq ci combat yi parce que ñaar ñi ko séq la. Ba pare combat bi ku ci nekk ci ñoom rek dafa am fu mu toll ci yow, parce que xam nga dafa am fu foo xamante ni da la fa yóbbu. Waaw, di ñaanal Sokh, yal na ko Yàlla defal ndam. Xam sa cosaan, képp ku fa am combat yal na la Yàlla defal ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñëpp jàmm, yal nañ ko Yàlla boole defal ci barke yonent.
Jërëjëf naa.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.